Bi muy na wëli Di lu bees ñëw ci làmb.
Liggéey bu am solo. Mbooloo Papa Bari.
Ànd ak Albourakh Events.
Xamante ni mooy Zarko magam dama wax.
Ñu ngi leen naan dal leen jàmm.
Mbokk yi nee naa.
Ñu ngi leen naan Yàlla boo leen rëccu li ngeen doon dugg ci làmb.
Ñoo gën a bëri.
Mbokk yi, muy jus bu neex, muy jus bu set sell, muy jus bu am solo.
Ci ginnaaw mën na.
Nañ ko daw consommé.
Dëgg la,
Ñi nekk ci biti ñëpp bàyyi nañ leen pour ñu dugg.
Ndeysaan.
Ci ginnaaw mën nañoo dugg. Porte bi bàyyi nañ ko. Porte yi bàyyi nañ ko. Mën nañoo dugg, s'il vous plaît. Xale yi taxaw ni ci ginnaaw wala ñu yëg ci kaw terrasse
yi. Ñi ci kër yi ñu ngi leen di nuyu. Borom terrasse yi ñu
Ñu yëg ci terrasse yi mën nañoo
Ku bëgg a seetaan na nga dugg si ci stade bi.
Ok, mën ngeen a wàcc ngeen ñëw.
Stade bi fees na, sama yaram daw na.
Na ñëpp ñëw dugg.
Zarko.
192 keroog bi ñuy inauguré stade Ndiaga Bakayoko, maa gën a gëj ci stade bi mel nii. Et ana ñu bëgg bari bari, am na supporter yu bari bari,
Ana seen su bari bari.
Zarko, Papa Bari Bari, allo.
Bari bari.
Ana waa kër Zarko.
Ay mu ngi noonu Samba Suuna.
Waaye Baba Gueye.
ñëwal yëngoo ak Waaw.
Baba Gueye.
Waa nga ni.
Sama gars yi. Waa xaar Yàlla. Xaar Yàlla Yàlla
Zarko.
Mën ngeen a wàcc ngeen.
Papa Bari Bari.
Indi may
Ey Zarko.
Xaar Yàlla foot club. Mën ngeen a ñëw. Waa xaar Yàlla. Waa xaar Yàlla foot club. Président bi Sidi Diarra la. Damay ñëw jàppale Bari Bari ak Zarko. Aïcha. Aïcha, ambiance ambiance. Zamari. Zamari, ambiance.
Papa Bari Bari ngi noonu, Zarko ngi noonu.
Bari Bari ngi noonu.
Aïcha.
Zarko ngi noonu.
Aïcha.
Dimanche la inchallah fële nga xamante mooy arène nationale. Mbokk yi, nee naa leen waa Grand Yoff ñoo xewle, zone 7 moo xewle. Teel a dem stade, teel a jënd billet, ñun ñëpp ñu mobilisé wu, bokk ndey bokk baay. Écrit Père Diaw, écrit Grand Yoff mbooloo amatul xàjj ak seen. Grand Yoff mbooloo la ñu wax ci lépp nag. Grand Yoff mbooloo ci bëre ji daan ñibbisi. Kon nag je vous donne rendez-vous dimanche inchallah, ñun ñëpp ñu teel a yeewu, teel a dem stade. Di leen léegi di leen wax ni aada ñëw na, aada gulu gulu balaa Zarko baaxu da ngeen may ma dugal aada ba pare bu ko DJ. Voilà, bu fekkee ne baax na DJ, su baax ñu dem. Ah, aada baax na. Waa ñi may journaliste yi.
Zarko ngi noonu mbokk yi.
Si ah.
Walay Zarko, Papa Bari Bari, Grand Yoff mbooloo. Ayu léegi-léegi.
Merci. Gulu gulu Ada. Après Ada Bousso, après Pape.
Écurie Père Diaw ak écurie Grand Yoff mbooloo lépp muy benn. Zarko ngi noonu ak Papa Bari Bari. Xoolal ñaari doomi Grand Yoff yi. Waaye xoolal lii, 6 points lañ leen wax. Waay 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 waay, Zarko njaaga baa ngi noonu. Waaw waaw. Bula bula la ñu may tey. Ñoo nduroo blouson yi ñu sol, ñoo nduroo laafa yi ñu sol. Zarko ngi yor benn ñax.
Waa ay ca mu ngi noonu aada gulu gulu.
Ma nga yor benn ñax. Fa la jëm ak li mu yor nii moom Zarko.
DJ, bu fekkee ne son bi baax na.
Zarko lii mu yor fa la jëm ak moom.
Di doomi Grand Yoff.
Zarko ngi génnaat.
Plus célèbre de sa génération.
Ey mbay, Zarko ngay génnaat.
Tëj na Nirvana, ñëpp ñoo ko soxla. Xale la, am na talent, bu woyee mu neex, bu bàkkee mu neex, kooku nag mooy aada. Su baaxee rek ma ni la toxal.
Zarko ngi noonu génnaat na. Ada Boy, Ada Boy ngi noonu, Ada Boy doomu dëkk bi moom. Ada Boy, Ada Boy ndaanaan la, doon artiste boo xamante ni nii xale la ci musique sénégalaise. Ey bu dee der moom Ada Boy, sa xel day dem ci ndaanaan di bari. Lii mooy Sénégal, lii mooy Sénégal.
Ndeysaan tey.
Sénégal yaa tout.
Aada bu Zarko bu xewlee Aada ñëw.
Ada ñëw.
Delloo na buum ca boy boy ba.
Delloo na ko.
Ndax lépp Grand Yoff la.
Lépp Grand Yoff la.
Ada Boy mook Papa Bari Bari ñoo bokk seen Arafat.
Dëgg la.
FC Grand Yoff ak Arafat lépp benn la. Tey zone 7B daal. Ñëpp ñëw nañ.
Muy xale bu xew ci jamono.
Mais am na lu ma doon jooy.
Mooy lan?
Waa Grand Yoff réglé nañ ko.
Open press Zarko Papa Bari Bari ñu leen di xaar ñoom ñaar di mbëru dëkk. Du woon yoon ñu koy def li nga xam ne mooy entrée parce que xale yi dañoo bëgg làmb, buñ leen xañ làmb, comprendre nga. Mais dem nañ ba ci biir xam ne lii jëmul kër, après bàyyi nañ boo yëpp dugg parce que am na si ñoo xamante ni du ñëw stade. Fii la ñu am occasion pour gis Papa Bari Bari, fii la ñu am occasion pour gis Zarko parce que bëgg dafa fort.
Bëgg dafa fort, dëgg la Mor, li nga wax am na solo lool. Et lamb dafa metti te xale yi dañuy topp mbër mi. Ndeysaan dëgg la. Ey tey Grand Yoff yëngu na. Ada Boy ngi noonu doomi Grand Yoff yi, Zarko ngi noonu doomi Grand Yoff yi, Papa Bari Bari doomi Grand Yoff la. Ey tey Grand Yoff daal c'est le Grand Yoff. Waaye xoolal lii waay, waaye xoolal fecc mi nu mu rafetee. Fodé, Fodé tey di nga wax. Fodé waxal.
Waa Grand Yoff yëpp génn nañ.
Grand Yoff tey génn
ña ngay gulu.